May ma bagaar bi Lac. Lac may ma bagaar bi. Pape Ndoye.
Délégation monsieur le ministre Yankhoba Diattara, programme bi incha Allah combat bi su jeexee délégation boobu maa ngi ministre bi su ko defee ñu dalale ko ñaan Yàlla nag ñu terminé combat bi en beauté. Ñaan Yàlla suñu borom may une édition exceptionnelle bu extraordinaire.
Mais Gris, noo gisee booy bi? Noo gisee le gosse?
Gars yi dañ ciblé lamb ji bokk.
Lumière yi la ñu bëgg mu tàkk parce que
Mais lii gars yi ngi gis parce que lamb ji day guddee, bu guddee ñu yaakaar ni mbëree tax. Organe bi nañ ciblé lii gars yi ngi gis.
Mais nag Gris, gars yi benn lampe la ñuy taal, projecteur yi dañuy taal ay benn lampe du yoon.
Jaaduwul jaaduwul. Jaadu, c'est pas normal. Lamb yi dafa war a gën a leer nii. Mais lii gars yi gis.
Yaa ngi gis, dëgg la.
Bu ñu téye temps bi nii lamb ji di dem, bu guddee bu tasee fi ay jëyi am ñu ne mbër yee guddil lii.
Waaw.
Nañ ciblé, gars yi gis.